Maam Jaara Buso nan?
Jóob.
Maam Jaara Buso Jóob wala Maam Jaara Buso Jóob Jóob?
Maam Jaara Buso Jóob Jóob.
Lu tax ñaari Jóob yi? Ah waaw. Ñaata at nga am?
15 ans.
15 ans. Ban classe ngay def?
Cinquième.
Cinquième. Macha Allah. Lu am moyenne premier semestre?
14,28.
14,28. Est-ce que 14,28 baax na? Tane na. Ah, kon second semestre bi da ngay gën a góorgóorlu mu gën a yokk. Kon baax na, macha Allah. Léegi dama laa bëgg am ay question yu ma lay laaj. Lu tax ñu indi la ci daara ji?
Jàng alxuraan.
Da ngay yëkkati kàddu gi ngir mu mën a dégg li may wax.
Pour jàng alxuraan.
Jàng alxuraan. Alxuraan ngay jàng ak lan?
Français. Anglais. Sciences islamiques.
Alxuraan, anglais, science islamique. Fan nga yem ci alxuraan?
Iqra.
Iqra. Macha Allah. Jam laa xoj def nañ defoon yonente bi rek ne la iqra. Waaw, baax na. Mbaa yaa ngi góorgóorlu bu baax? Kon baax na. Léegi est-ce que mën nga maa wax yow, maanaam bu ma la laajoon tey question ci la Soxna Jaara, lan nga jàpp ne moom nga jëlee ci daara ji ba nga fi ñëwee léegi, lan nga fi am comme bonus wala plus par rapport loo xam ne yëg nga ni yow ba nga ñëwagul ci daara ji nekkul woon ci yow, waaye bi nga ñëwee ci daara ji yëgal nga ko sa bopp? Bismillah, yëkkati kàddu gi nag bu baax.
Maa ngi julli heure.
Yaa ngi julli heure, macha Allah. Ak lan?
Jàng alxuraan.
Yaa ngi jàng alxuraan, waaw. Ba nga ñëw jàng, mosoo jàng alxuraan? Ba nga ñëw ci daara ji mosoo jàng alxuraan? Kañ nga fi ñëwoon?
Novembre.
Novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai. Waaw, léegi diggante bi nga ijji nga fi ba yegg fan?
Iqra.
Iqra. Te yaa ngi koy boole programme français bi. Macha Allah, macha Allah. Léegi li ma lay laaj, ne nga yaa ngi julli heure, yaa ngi jàng alxuraan, waaye ci sa comportement, maanaam loo xam ne yow yëg nga ni man am na noo xam ne meloon naa ko, noo xam ne doon nañ ma ko reproché, moo xam ci sa famille wala ci sa entourage wala yow sa jëmmi bopp nga ko doon sentir, loo xam ne lii xëy na boo sañoon mu soppeeku ci yow, lan nga yëg ci soppeeku ci yow ci gàttal?
Gën naa yaru.
Gën ngaa yaru.
Waaw. Wàññi tontu bi tuuti.
Wàññi nga tontu bi tuuti, macha Allah.
Mën vivre en société.
Mën a vivre en société, maanaam di mën a duggalanteeg nit ñi ci noo xam ne koo gis mën koo rafetlu, macha Allah. Baax na. Léegi yow say waajur yi la fi indi, lan nga leen di wax? Ndax ba ngay ba la bis ba la war a indi moom da ngaa meroon, waaw wala déet? Ah, Lan nga meroon?
Waaw. Le fait que ñu génnee ma école normale, ma internat.
Ñu gën a l'école yóbbu la internat. Léegi loolu nga meroon.
Ak ñu téléphone bi.
Ak ñu épargne la, mënutoo yor téléphone, mënutoo yor dara. Léegi bi nga ñëwee, léegi bi nga demee ay weer, 3, 4, 5 weer, waajur yi nga xam ne mere woon nga leen wala meroon nga ci ba la yóbbu internat, léegi tey lan nga leen di wax ñoom?
Di leen remercier, kontaan naa ci trop.
Di nga leen remercier. Lu tax nga leen remercier?
Ah, parce que fi ñu ma indi nii yokk na lu bari si man.
Ndeysaan. Macha Allah. Kon baax na. Léegi kan nga gën a namm nag fi ne nii, kan nga gën a namm?
Sama yaay.
Sa yaay. Loo koy wax, loo koy yóbbante, loo koy ñaanal?
Gudd fan.
Gudd fan.
Màgg ba teral ko.
Màgg ba teral ko. Yow lan nga jàpp ne mooy teraanga? Lan boo doon teral sa yaay, lan nga ko gën a yéene fi mu ne nii?
Yóbbu ko màgg.
Yóbbu ko Màkkatal Mukarram, ndeysaan. Oh, fu neex a ngoog, barab bu neex. Mukarram. Mu ziyaare ji Makka ak Medina, dem Uhud, dem Masjidul Xiblatayni, ah, macha Allah, dem taxawaayu Arafat, dem mun na, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla sottal, dégg nga? Boo màggee nag fekk sa yaay dem Màkka pare, da nga ko yóbbuwaat, ndax yow nag moom nga yéene, dégg nga? Incha Allah. Kon baax na. Daara ji ku fi gën a nekk sa xarit nag?
Ndeye Fatou Gueye.
Ndeye Fatou Gueye bëgg ceeb. Lu tax mu nekk sa xarit? Lu tax Ndeye Fatou Gueye nekk sa xarit?
Ah, moom.
Moom laa fi gën a xaritoon.
Loolu lan moo lan nga gis ci moom ba tax nga mën a xaritoo moom? Xam nga ne xarit benn lay doon, xamoo loolu. Ab guro tey ji boo ko jëlee xar ko ci digg bi, ñaari ŋal lay doon, benn xar fii, benn xar fee. Léegi boo amee xarit nag, bu ñu leen boolee yéen benn ngeen war a doon. Mbaa kon du leen xuloo? Mosu leen a xuloo?
Ok.
Yenn saa yi ngeen kii. Après bu leen xëyee jubóowaat. Ku dugg seen diggante kon moo ci des. Ah waaw, baax na. Kon mën nga jël quelques mots en français wala. Je vais vous poser juste quelques questions. Quelle différence vous avez senti entre la Mame Diarra Diop d'auparavant, c'est-à-dire celle du mois d'octobre, et la Mame Diarra Diop d'aujourd'hui?
Ça a beaucoup changé. Les comportements, les habitudes.
Les habitudes.
Beaucoup de choses.
Beaucoup de choses. Tu étais fâché le premier jour où on a voulu t'amener en internat.
Oui.
Pourquoi?
Je me sortais de l'école normale, on m'amène ici à l'internat.
Ok. Et ça ne t'avait pas plu. Et après, maintenant, quand tu as fréquenté l'école pendant 4 ou 5 mois, qu'est-ce que vous avez à dire à votre maman?
De la remercier aussi.
Pourquoi?
Je suis fière d'elle.
Tu es fière d'elle. Et maintenant, en termes de récompense, qu'est-ce que tu penses pouvoir faire pour maman dans l'avenir?
L'amener à la Mecque.
L'amener à la Mecque, Macha'Allah. Pour faire son ziara ou faire le pèlerinage à la Mecque. Que Dieu exauce votre souhait. Voilà. Qui est votre meilleur ami au niveau de l'école?
Ndeye Fatou Gueye.
Ndeye Fatou Gueye. Et pourquoi?
Elle me comprend.
Elle te comprend.
On partage le même lit.
Vous partagez le même lit. Oui.
Nos goûters et tout.
Vous partagez. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, comme disent les Wolof. Léegi, il vous arrive parfois d'avoir des différends. Comment vous réglez ça?
On laisse personne de rentrer dans ce débat.
Vous ne laissez personne entrer dans ce débat.
On le gère nous.
Ok. Vous réglez ça vous-même et vous passez à autre chose. D'accord. C'est bien. Bonne chance.